C'est le 8 mars, ah, c'est le 8 mars. Ana jigéen ñi, ana mère yi. Waaw, 8 mars, ah. Bamina Sabali, Sempos.
Bantare FM 92.5, la radio Bonheur. Bantare FM 92.5, la radio Bonheur.
Takk ma, soo ma takkee ñu sëy. Takk
Bamtare Doré FM 92.5, votre radio de préférence.
Te su desoon ci man rek, waxatuñ ko baby, waaye li ma doon jigéen moo tax may toog di xaar. Ñaan naa la saraxul la bébé.
Bamtare FM
Waaye gis naa ni pareegul sa bébé. Ñaan naa la saraxul la bébé. Waaye gis naa ni pareegul sa bébé. Xol bi moo ma toog, man ma sëyal la, bébé moo ma toog, maa bëgg sëyal la, billaay moo ma toog.
La radio de toute génération, c'est musique du confort, c'est sur la 92.5 Bamtare Doré FM.
Maa bëgg sëyal la. Xam naa li nga bëgg, may daw sa gannaaw. Sama mbëggeel ci yow dafay law ba faaw. Bëgg si ma sakku te doo laaj sa yaay. Su ma waxee waxu takk nga ne dangay laaj sa yaay. Soo amoon li la gën a danga may tëddee suba ak ngoon. Loolu du fi amee, damay dem sama yoon. Nekkuma cune te nekkatuma gone. Yóbbu naa la fu ne, war naa la lu ne, te lépp lu ñu mës a sekk, bébé, maa lay mëne. Xam nga li la war, j'ai pas de leçon à te donner. Comme xamoo li nga bëgg, dem seeti ku ma bëgg. Mu takk ma ci fulla, ma sëyal ko ci dëgg. Fii ku fi lamb yaa doy, daagul fiñ la nobee. Jël sama clé, jël sama kalaat. Waaye gis naa ni pareegoo sa bébé. Ñaan naa la saraxul la bébé. Waaye gis naa ni pareegoo sa bébé. Xol bi moo ma toog, man ma sëyal la, bébé moo ma toog, maa bëgg sëyal la, billaay moo ma toog, man ma sëyal la, bébé moo ma toog, maa bëgg sëyal la.
Vous écoutez Bamtare Doré FM 92.5.
Xam nga ni baby, bëgguma lu dul sëyal la, nekk sa soxna, dundal la aljana.
Bamtare FM.
Xam nga ni baby, bëgguma lu dul sëyal la, nekk sa soxna, dundal la aljana. Baby, takk na ma, tey ma sëyal la, léegi yaa ma moom, man it maa la moom. Baby, takk na ma.
La voix des voix, c'est sur Bamtare FM.
Ladies and gentlemen, I'm your DJ.
FM Stereo, Bamtare Doré FM 92.5. La musique sur Bamtare FM. La musique sur Bamtare FM. La musique sur Bamtare FM.
Sabali, Kumbul, Kañana, Sabali, Kumbul, Kañana, Koli, Koli.
DJ Enya.
Kupalom, Kupalom, Kujola. Émission Yolul Urambe Nora. Mercredi, Yano San, Dere Bamtare Dowri FM 92.5. Nancy Wati, si Jomi, si Baji, 17h30 ba 18h30. Di añol, atibul, apalul, alinul.
DJ Enya, DJ Enya, DJ Enya. DJ Enya. DJ Enya. DJ Enya.
Bukere, Kutamba, Kaega, Ekontin, di Bakanera, Bati, DJ Enya. Pansumde, Jakum and Aregul, Sabali, Ukumbul, Kañana, Sabali, Ukumbul, Kañana, Koli, Koli. Kupalom, Kujola. Pansumbude.
DJ Enya.
Sabali, Ukumbul, Kañana,
DJ
Donc, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Département Vélingara, yo bele safo, ana sandikare sori ka safol. Neni lala bete kana émission eni bi mo kana chaque dimanche na soir ba 21h, bere 22h30 de Bantare Dori FM. Asanken ɲa manji jamo enem atirul alino añolu DJ Eñaji Famanji Manjo alias Ekurbacha. Anton la cabine technique pour rek nu safalo Alassane Balo. E bala no kena safey. E ne mul manja meno jano funak femenk. E funak fayenam femo. Jat kone le 8 mars, journée mondiale de la femme. Kone ja funak femo fati ku sekak. Ku sekak kat aduna e pex. Donc kone le 8 mars, abo banana le 8 mars. Kone la journée mondiale de la femme. Donc pour commencer safel. Eni safani fanate radio Bela Bulambaru Jabato Sola depuis kapana kat Nasrullah. Directrice de la radio Mariama Ba, porek ni cengi bu jantori famille wal jabota ku asek. Eni safo falande broka bete radio Pet Bantare Dori FM. Animateur, animatrice, ku technicien, ku technicienne. La presse de Bantare nene buji kanto. Aca punu no kena ja cenga kati sere Sonatel Idel Payot Poste CBAO gendarmerie bu Kambo. Eni no ken bati préfecture, mairie, hôpital Mak, pharmacie Afia, pharmacie Tedungal, pharmacie Deo Gracias bu Jonto. Eni lañi pompale ni cengi bu konto, station Elton, station Shell, station Total, station Elton, station MK, bro muji Kambo. Pharmacie Afia, pharmacie Tedungal, pharmacie Deo Gracias bu Jombo. Enu cen kati douane, garage, Crédit Mutuel, camp sapeur ɲa Vélingara. Camp sapeur Médina Gounass, camp militaire ɲa kapana kati Kunkane buji Kambo. Aca nu telu lana be suka seno buse, ulalati Vélingara. Nona Sinthiang walata. Vélingara Fulbe centre 1, centre 2, Ponta Burkina. Maro e Samba 15 ans, Cankan Nasrullah. Aca nu jobe suka sene yero wala sare Basine Mataba Dingira Sinthiang Kundara Manda douane. Bu Jombo. Sare Koli Sale Kanja, sare Buka Biya Rotel Kabendu Jawbe Anambe Mampatin. Enu cengu seka kambo mburon kati Dabo Dubiru Jalaka Simbi Lambatara. E bona lami cengu seka kati Sandaga Kanja Bajara Pakuru Ɲanduba Bonkonto Lenke Xem Paxomba Kalifuru Temanto Jalajan. Enu cengalo buna kanto. Ani fana Bakar Jemeri ku sekol. Nemani bimure geno. Journée mondiale de la femme, le 8 mars. Enu safa amero ay tamba amero Fatou Badji Yama Sané. Amero Seynabou Badji. Apera Famara Badiar Brom. Biram Jeme Maje Malang Sadio Yama Sonko. Cons Blaise Sagna, Mariama Touré, Aïda Djiba, Fatou Sagna. Et même kapana kat Facebook. Enu safa Bamina Sabali. Sane Punchline. Enu safalo Ulay Ousmane Camara, centre ménager. Souaibou Wandifa Diémé. Amadou Sy, Ousmane Diédhiou. Kadi Balde depuis Thiankan. Aca ne mani rego meno. Kone jatola ka sanke spécial côté la femme, journée mondiale de la femme surtout. Et le 8 mars. Ay mayne ma Sekao. A Seka wa Bajola surtout. Donc a Seka waru safalo ñelu gaba. Aca jawunu groupe Fogny. Odial. Elisabeth Diouf. Mention spéciale pour toutes les femmes du monde entier.
Uja.
Sabari, sabari, kukumbul, kañana koli, koli.
Voilà, là, c'est le top fin la ñuy safo leen mais Argentine 92.5, peut-être ne rajo rolo mi dire rek jaat la ñuy rappeler encore jaat ko ne journée mondiale de la femme, donc jaat émission spéciale ku seka ku waru usafalu ñenu gaba ay ma aseka ku seka, vraiment mention spéciale pour toutes les femmes du monde entier. Et sans oublier mon ami, mon frère Zil Sadio ngani ma Sadia Masali et la soudeur métallique et Mignol Baro, nuyu naa la Mignol, Mignol Mané, ah ndeysaan, et toute la famille Mané ni safu saf ana sani kara ser ko safol Raymond Himban tout ci dal. O me ma ñima Mané e ñima Biay Fatou Koli Sadio Camara. E Mame Diarra Sadio, toute la famille Sadio, Khady Sadio, Ana Sali. E Gilles, nuyu ma Binta, ah, sa jabar.
Tana sanna to kamina farfari. Tana sanna to kamina kolkoli. Tana sanna to kamina farfari. Tana sanna to kamina kolkoli. Tana sanna to kamina. Aca. Sadia Melzo, Jules Melzo, El Hadj Melzo, David Melzo. Aca. Wali Pierre Kujabi ya wala sale sala tana sanna to kamina kalkali. Aca, o memo Cheikh Aba Diémé, Cheikh Omar Baldé et Moro Nyoke. Ça, c'est l'international Bayo l'arbitre. Tana sanna to kamina farfari. Tana sanna to kamina farfari. Tana sanna to kamina. Aca, ni lañi solenol. Nene jaka mi ko kol lakati wax. Jatu labe ka sankane le 8 mars. Buju ju no le 8 mars. Journée mondiale de la femme. Kuseka kate aduna ay burum. Ja ko berka fête fête yoli dans tout le monde entier. Donc vraiment, c'est important. E jima nyuma to kuseka ko bajola la. Voilà, DJ Pof ngani lañi safa wala ma Bouba mécanicien, Maodo Kanté, Alseni Balde ni safi saf Saïdou, Bouba mécanicien tout ni safi saf ada Abdoul Kamara Sadaka Ligi, Alpha Diallo, Moulay, Monsieur Bodian Chankou ni safi, Monsieur Bodian directeur Nyandou Babro ni safi saf Hadi Aseko ni safi, Anyolam Landi ni safi. Aca Diallo ngaralol agari bentom ay mo Afrique sa mante lemo. O jal Big Mo. Aseka ha? Aca. Ay na ma Aseka jante njek. Journée mondiale de la femme. C'est le 8 mars aujourd'hui, hein. Aca, allons-y. Parce que jali juk Baba Sindina yumbo jati ingi bale ingi sile Baba Sindina. E Mariama, tey sama galle man maa bale tey de, man maa fobeere galle bi tey. Añ bi sax man maa ko toog, ah. Parce que journée mondiale de la femme tey fa jigéen ñi waruñu liggéey tey. Góor yi ñoo war a jël seen place yi, ah. Aca, gis naa sama copain, sama grand. Moom jabara moo doon liggéey tey, ah, mooy Jules Sadio Bendoula. Mais Jules, mi ne ñu ne la tey journée de la femme. Tey jigéen warul liggéey. Donc mention spéciale pour jigéen ñi, ah, dañu war a fonk jigéen ñi, ndeysaan. Jigéen ñooy suñu yaay, ndeysaan. Et madame Kalamo, Lalia Mané, Mané HLM.
Aina baja sek, amina baja sek, banna banna tebero fatia, ka tebero matua. Oye, bakane rabu jake, mina tebero konkong. A tonton Lamine Sadio Barji, depuis Saré Mali, toute la famille Barji depuis Burkina. E janja mana cimmeno. Aina baja sek, aina baja sek, banna banna tebero fatia, tebero matua. Oye, bakane rabu jake, boy, mina tebero. Ena konkon janja mana cimmi. Acha. Aina baja sek, banna tebero fatia, tebero matua. Oye, bakane rabu jake, mina tebero. Aca, ja sara falol fan fan Dembo Pirlo Badiane depuis Keur Massar, i safi Cheikh Omar Baldé, mon copain, mon ami, mon frère, lui nala, ni safo fan fan en passant bu. Yo safane ne comme journée mondiale de la femme, jat spécial pour les femmes, jak mulongali lanku seka ndeysaan. Ujal bu ko kay ma. Aca, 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 bu ko kay. Yabe koy me. Ingene journée mondiale de la femme. Ana Kumba Baldé. Na Fanta. Atigiri Bajar. Pankanta. Ana Sire. Madame Lege Bari. Ana Nene Jabi. Yamel Buaro.
Ku caab, su jonkon, fu naka furin ku puru tonkon be tonkon, nen ku sen me ku ray bu kana ku tokoñ, nu manji jako beri. Ku ni fana ku lako lako, ku bembeng, ku pali ku pare pare, ku bembeng, di koni uring nu lako bembeng, aw nu kanteli nen, ku finten nu jumen, te bu waja kaw jonen, u mañ pankaño jonen, u jakumu. No ña leto, tenku reyni meto, atay jakumu leto, nu peto, peto.
Yabe koy me.
Abanganda, anilimunum. Abigir bagar, abanganda, anilimunum. E gamile te temi jakumu sara marsenu falem bo, ka gëm na ku temi mo bu yebo.
E jijanja ko le Big Mo at jeguna.
Tor, anene o kacokor, lofol jakum teyol kotol. Anene njeno bi ŋolen jam bu ñawo, tay bu kano sofi lebi. Bu ñawo, banjak, u ŋolen jaka mute nak di sabaray kanjak, mo letu musu noken. Ataya nagi nuyinto, jakum pour jaw finto, bannu cokor ku ñoli nena mataw di minto, lungolu, kañon saba, ani yobon none si gaba, silu bannu nge sola gaba di ñosor rewonu nagole kaba.
Nane.
Nane wa.
Ten.
Mana yang dulu?
Abanganta.
No koŋ
Hey, buye bobu. E jaw bulel. E ñaab. Jakumu koke koken ma ñaaw kami letu ngolu kenu. Wannu muten. Moja. Banjak. Abigir bagar. Aban. Fuley Mata Sane ŋoña nane. Janten. Abanganta. Hey, buye bobu. E jaw bulel. E ñaab. Jakumu koke koken ma ñaaw kami letu ngolu kenu. Wannu muten. Kamoja.
Aca, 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 aca.
Abigir bagar.
Abanganta.
Atilmutum. Kappa jaket.
Teke Jow. E apala bani fani safi Ousmane Diédhiou Matala, Modou Matala, Ibrahima Safi depuis Kapana kat marché central. E ndeysaan la ñu safay fam fam mention spéciale. E bi ku seka ku narak. Morceau yooyu ngari woni la. Mention spéciale pour toutes les femmes du monde entier encore, hein. Mais lu jat, c'est le 8 mars. C'est la fête nationale, hein. Ujala. Njo safa la mère Kabo. Toute la famille Kabo. La famille Tamba. La famille Badiane. Depuis Nasrullah. Hey, sama copain, mon frère Baye Souley Diassi. Et Cheikh Ba Diémé depuis la France, on met. Aca Cheikh Sadibou Diémé, Abigano. Aca Idrissa Kandé, depuis Sare Koli Tene, mi salminima kaw. Mignol Baro. Wala no Mignol Mané, hein?
C'est parti encore pour vos dédicaces. E jungol jungol ko 78 e nukanu 140 nukan 70 70. Manjuro gol ja bujum funaka fat jateno. Jat funak fomunk. Donc mention spéciale be ku sekak encore ku narak. Jat nona la wa abobo nane. Journée mondiale de la femme le 8 mars. Donc mention spéciale be ku seka ku narak. Jiregu manjuro gol buju juto meno jat funaka fat jat. Parce que jata nara wartarok. A sek jata wartarok ni no ko rok à leur place. Aca Mané HLM, Laliya Mané. Kati Kunkande, Gano, Anambe. Ameronde Sonko. Ome ma Sadio Camara. E bunu jukum funaka fat jateno. Journée mondiale de la femme, Sadio Camara. Omey. 90.5 nene, bisimilla, aymo.
Yaya.
Naam, aymo.
Seni Badji, wo sumay.
Ay Badji?
Seni Badji.
Aha.
Seni Badji.
Seni Badji, beni wonke omi Seni?
Wonke babe Sara Koli.
Sare Koli, ja bunu jukum funaka fat jateno Seni Badji, le 8 mars jati jat.
Ni bangi bangi de, ni bangi bangi de.
Ah, Seni, aha.
Ankay. Ula kena wo, bo yande quoi, mate ku wolo bang.
Aha, boy ma.
Nu wala ko kajo nak bunga bet Kanja, Kanja Bojong.
Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Ni hame, hame.
Ankay.
Ankay. Bunu jukum funaka fat jateno.
Ah, naka mi jakay fi jak pom kay.
Kono ja le 8 mars, journée mondiale de la femme.
Ah, mo kamera, mo kamera kay.
Ah, waaw, ko ke bo.
Sumay.
Suma ceb.
Babale juki juk babe ko, nang cal babe marché quoi, Sara Koli.
Si, si, ni juko radio ko fam na juki juk wote wolu san tewe nyamo fam.
Ankay, ankay. Prima, prima fiya jamen di radio ni hande quoi, ni jam ni ko aw quoi.
E nu konko, nu konko, nu konko Badji.
Puma ke bo.
Ko ke bo Badji Basen. Ndeysaan Arseni Badji. Baba nam ni wonki ni safi sa fang fang. Nene ja journée mondiale de la femme. Buju jume no funaka fati jat. 90.5, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yaya, buma.
Injome, aymo.
Suma, ye mère Lalia.
Pume radio we kun.
Ya, ni sabu Vélingara tu, anotana kana sek, isa ko.
E pume radio we kun, pume radio we kun safari.
Ah, ok, nene.
Aha.
Isa bana sana kana sek de département de Vélingara, isa ko.
Aha.
8 mars ni ka mata Ablaye.
Amin, amin. Kon funaka fat ja fu jajak riawre.
Ah, jajak momo ja ku nina ko ran ku sino ku sen ku seka kure.
A babra a sile, aw mante ataya sile.
Ah, ni jata anotana kana kuli kunda ku nina ku sino manere.
Nu ko.
Yomre sa Mané HLM.
Aha.
Ni sa grande dame Madame Kalamo.
Aha, waja menya.
Ja Sadio Camara et tout, Oumy Dieng kula.
D'accord.
Kay kete kula ku silo manere ja nya mama sa.
Ok, jano inshallah ku seka ja ko kuma kure gol buku juto meno funaka fat jat.
Ok, merci.
Ok, merci. Ande sapri safa fang fang. Amera Lalia Mané won kulomi. Nana jato fang jana kontaan kontaan funaka fat jat fumu ka folil. Journée mondiale de la femme. Donc ku seka ka juwon ku manjiro gol buju jum funaka fat jat. Mante ku taw ku sile, mante ku taw ku fobere, mante ku taw ku kane wana wanaw. Juwon ku manjiro gol ya. Injo ba kapana ku mo njiat njiro kede. Inji fobere de ni tulo buju mere. Ni posu wanyaw. Ni posi bola sa. Jat konto ngi sile. Si ma ngi pore kantanya ni silu sili bani jolo do bere joy. Journée mondiale de la femme. Jat ku ni ne kuro kere. Tey góor yi ñoo war a liggéey, ñu bàyyi jigéen ñi ñu noppalee ko tey. Parce que tey seen bés bi la. Seen fête la, au 8 mars. Tey moo war, jigéen warul liggéey. Tey man suba si maa fobeere gàlle. Maa toog añ tey. Même fóot bi tey maa ko def, ah, sans farce. 28 50, salaamaaleykum, le 8 mars, salaamaaleykum. Ouais.
Yaya.
Naam, aymo.
Yaya, ça va, man la Bakary.
Bakary, bougel, bougel tuuti si rajo bi.
Biaro laa nekk.
Bakary Labo.
Waaw, man maay gardien fii ADS bi nekk Saare Koli.
Ah, d'accord, d'accord, Bakary.
Waaw, na nga def, ça va?
Ça va bien, naka la?
Émission Joola bi neex na trop.
Merci. Noo gisee journée mondiale de la femme bu tey bi?
Waaw, léegi laa woo sama benn xarit ku dëkk Fatick, ñu koy wax Coly, gérant station. Moom kontaan na trop.
D'accord, d'accord, d'accord.
Waaw, Yaya, xamoon nga Jules Sambou?
Jules Sambou ku dëkk fan, Vélingara?
Waaw, te mu gaañu.
Si, xam naa ko kay, inchallah.
Sama xarit la intime nag.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Yàlla na ko Yàlla yërëm waay.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, vraiment.
Wallahi, wallahi. Yaya, dama bëgg Joola. Amul fu mu yem.
D'accord, on est ensemble, Bakary.
Wallahi, maa ngi lay ñaanal gudd fan.
Merci vraiment, Bakary.
Yàlla na Yàlla sàmm waay.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, Bakary.
Walla fii ba Diaobé, fu Joola nekk yëpp xam naa ko. Ñoom Viviane, ñoom Marie Bassin, ñoom ñëpp xam naa leen.
Merci, Bakary.
Waaw, waaw, parce que dama bëgg Joola trop.
Merci, merci vraiment, Bakary.
Waaw, waaw.
Ok.
Waaw, waaw, wallahi. Merci, hein.
Ok, pas de quoi. Ndeysaan, safol fan fan. Bakary wonko depuis Kapana ka Saare Koli. Jijanje mana rek meno nana mamon ko jolek. Donc Bakary, mention spéciale pour yow, vraiment kontaan naa ci yow. Sa woote bi rafet na trop. Vraiment merci, Bakary. Si. Aca, si côté diwaan. Aca, nenu jat journée mondiale de la femme. Et où sont les femmes? Ana jigéen ñi Joola yi? Noo leen gisee journée bu tey, journée mondiale de la femme? C'est le 8 mars. 92.5, asalaamaaleykum.
Amoni Laas.
DJ Eñaba.
Ouais, DJ Mo.
L'homme en action.
Ouais.
Boy, lu mu demee?
Ouais, maa ngi si jàmm bu baax.
Boy, noo gisee journée mondiale de la femme d'aujourd'hui?
Non, émission bi ça cartonne quoi. Journée mondiale de la femme moom, macha Allah.
Xam naa ne tey sa galle foofu yaa fobeere tey, ah?
Si, maa ngi déglu bu baax sax.
Ma ne. Fu nga nekk noonu tey, kan moo fobeere foofu?
Kan moo?
Kan moo fobeere, fobeere?
Kan moo fobeere?
Waaw.
Non, man moom xam awma jabar, man kay du ma fobeere. Yow mii xam nga ko.
Mais kan moo togg seen añ bi tey?
Waaw, mais maa ngi koy jàllale tuuti. Di souhaiter bonne fête à tous les femmes du monde. Plus particulièrement à nos mamans. Voilà, à tous les mamans du monde également.
Merci vraiment, mon frère.
Et j'oublie pas tous nos fidèles auditeurs de la 92.5. Ok, merci.
Ok, pas de quoi. Aca nja safalol. C'est mon ami, mon frère. Il nous appelle depuis Dakar. Diamaguène. De la part de Moro Nioké. Il fut un animateur à la radio Bantandor FM. L'homme qui cartonnait le Kabolov. Aca, aujourd'hui c'est le 8 mars. Salam alaikum.
Maaleykum salaam, DJ Eña.
Buuman, aymo?
Min Mariama Sambara Saare Maari.
Mariama Saare Maari. Aha, Mariama.
Na hiiraande?
Jam tan.
Émission o weli ha.
On jaaraama. Hannde ko le 8 mars, hono yiiɗa e journée o hannde?
Journée o hannde o naati weli. Eyi. Hannde ko journée rewɓe ba.
O journée rewɓe. Hannde galle mo hombo defi toon, an?
Hannde ko gorko am o defi bottaari.
Gorko ma defi, hono defi hannde, ceebu jën?
Hannde o defi ceebu jën, eyi.
A jaaraama, a jaaraama. Homo fobeeri kanko?
Kanko fobeeri.
A jaaraama, a jaaraama.
Na hiiraande?
Jam tan, Mariama.
Aha, mi salmini gorko am o wona seeɗa.
Ah, merci, Mariama.
Mi salmini kala joolaajo tino département Vélingara. Yaata haa Sutuɓe, mi salmina joolaaɓe amen ɓe toon fof.
O ɓena noon, machallah.
On jaaraama.
Ok. Ndeysaan, safal fanfa Mariama Saare Hogo. Ndeysaan, jigéen la bu baax, ndeysaan, depuis Saare Hogo. Et journée mondiale de la femme, c'est aujourd'hui. Hannde woni journée mondiale de la femme. Donc, fête hannde rewɓe ɓe.
Casamance
yo, ya. Le 8 mars, journée mondiale de la femme. Salam alaikum. Allo, oui.
DJ Eña Sakho.
On mena ragal, ay mo?
Man la Madame Mané.
Madame Mané.
Waaw, Madame Mané tamit.
Ça c'est bien, ça c'est bien. Tey moom journée de la femme. Noo leen gisee ak journée bi, Madame Mané?
Ah, journée de la femme bi moom xanaa neex.
Non, seen journée bi war na neex rek.
Tey moom dañoo noppalu carrément.
Bilaay, yaa toog tey añ bi wala?
Wallahi, sama jëkkër tey moo ko togg tey.
Ah.
Neex.
Momo fobere.
Reer bi tamit moo ko doore.
Momo. Ça c'est bien ça, ça c'est bien.
Maa ngi bëgg a may dédicace. Ma di ko wax Aliou Mané. Ak sama yaay. Ak sama papa. Ak Cheikh Biya Fall. Merci.
Ok, pas de quoi. Ay, ndeysaan, safalo fafang. Kabana kat bamana ko Kunkande kabelu. E de la ko la jaat c'est le 8 mars. Mention spéciale pour toutes les femmes du monde entier. Acca, nañu ñëw, nañu ñëw, nañu ñëw.
Casamance yo.
Oui, le 8 mars, asalaamaaleykum.
Allo.
Le 8 mars, journée de la femme, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Inge, yow Yaya.
Naam, hay mo?
Inge Mère Sonko.
A Mère Sonko, Ndey Sonko depuis Kunkande. Buji kambo, Yama Sonko.
Uli koke, uli koke, nene. Njomre sa kujola kutu, kukana kutu, kufula kuo, anoso na kami, Jata Seck, njomre safo.
Billahi, merci.
Ifuna kafat jata, mtikanu mata yati bulay.
Amin, amin.
Aseka rosa mtika ngija mora tay.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Aseka baji mi funya mtika mbal jami tan agillem fop na kafat jat.
Amin.
Mo wala ku jamora tawo.
Amin ya Rabbi, amero.
Mata se na bay to rosa kantu jata tawo.
Amin, amin.
Em te kam ku jam, u jam di tu.
Ok, amin.
Kuna kafat jat. Ngi jat jawtu marché de. Nanom jak mu jow marché, jaka yokulo.
Ay ma jew marché, Alhaji Sadio. El Hadj.
Nane jak mu jow marché.
Waje.
Mani la ko biri mbu jom kamor, boisson ay raje. Ila ko biri mbu joy mor, mate kupura koyten lam konto, e konto bala ñu lando.
Ka, mashallah, mashallah, mashallah.
Be pitre, be pitre.
Mashallah.
Na nom lele, na non jat be salade. Bari jat yi ge be ko salade ay. Mani ngo nika mom kara kore mo, ano mo no tan tu. May ne sono santu dal jat na ko jat ya.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Njomre salam te kam do na pure ya bajo wa fangeto.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Emi tekkan bango na bajo na jebe tebul njomre sal ku sompulum.
Kooku jame ɲa meraw.
Ana kanja jakunu safol, njomre sal ku sompulum, njomre sal ku ɲolom. Ano sana mre lu pekata ngina ni fa njomre safol.
Wallaay, merci ameraw.
I kontaan, kontaan, fam fam, kontaan, kontaan, fam fam.
Wulu fa
kontaan. Njomre kujola ku, kuyanko, kujola ku. Kuyanko, ano jaje be ka fonka ora, aw be ka fonka ko bala ke be ka fonka yi. Kuwon.
Billahi wallahi.
Ani kani 200 francs kuwon, kum kana, tu kana kumu ta kana jaman kolle won, kujola ku won.
Nene, même kabanan fo kane de téléphone ay won, kabanan ni rek.
Kama jola, na won, mana encourager, yoni sole, ko encourager.
Yo, yo, yo.
Ki butela ko tam kana ko won ci ban na kuli. Mu tamana won ko encourager.
Na fu mi kata kata fan.
Abaraka mete chani.
Merci vraiment, meraw.
Emite kambo, ere je kana katlo ku fonkay.
Merci vraiment, meraw.
Ak jam tra sutray.
Merci vraiment, meraw.
Buro kabe bu jo focul ku jola ku jamor société yolle jo du jamor.
Merci vraiment, meraw.
Gutoli may may tamam te kam ba ka kapal kan be gutoli.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Enja mani wonko kono kon. Mani trompe.
Malegen Malegen fam, malegen, amin.
Muse jiba te kam mbaju. Ante kam ba jam tasura la barka mi te cam yak sana ku bak bar ku mute man ko man ko encourager.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Jina bi colga.
Ndeysaan, pour safalo fan fan meraw Ndey Sonko, meraw Yama Sonko depuis Vélingara Fulbe. Ndeysaan, yéen nga mën a rek mi ñaa jata tawol. El Hadj Sadio, El Hadj Adja Dia Marseille. Ndeysaan, sama mère bu baax bi, ndeysaan, Yama Sonko. Nee na tey jëkkëram moo demoon marché, jënd ko yàpp ak salade. Tey moom moo aaye tey. Ndeysaan, macha Allah, rafet na trop. Ndeysaan, safalo fan fan meraw Yama Sonko. Nane ku seka ku wakil man ku wonk. Jikkanen o. Regu ja journée mention spéciale pour toutes les femmes du monde entier. Et sans oublier personne. Ndeysaan, hannde ko journée rewɓe ɓe. Hannde ko le 8 mars. Hannde debbo fotaani golde. Ko gorko makko fotno golde. Hannde min mi yaano marché. Mi soodi liƴƴi. Mi naɓi ɗum galle. Mi defi mbottaari ndi, a nani? Wala hannde debbo hannde o gollaani, ha? O jaal. 92.5, journée mondiale de la femme. Assalamu aleykum.
Aleykum salam.
Mane, buka sumay?
Sumay cem jembe.
Buji kanto?
Kono Kayra.
Pum e radio way kur e radio baji baji eko.
D'accord. Bo sumay.
Ka suma cem.
Di sa ko kana ko kana ke den ka era ye.
Kooku jameña Yama Sonko yi. Kooku jameña Laliya Mané yi.
Andere depuis Vélingara man taxaw kan ni sa ko.
Ankay.
Ankay, ankay.
Sa ko tout kele kunde bu.
Ankay.
E ate ko ma ande men ne sako. E ata o. E me jeeju. Mi sako ate ko mo Mbaye Jeeju de Diawbe. Sako simple kile. Ori asiol Fanta. Ko ja.
Ok.
E sako ko kunde.
Nene, Nene.
Aha.
Ni ma be ka poser question.
Oui.
Jaat a sile kontonge, awo wala seki?
Alma ni fana sile ko téléphone ni sile ko, la ma mi sile ko.
La tama mulu sil.
Téléphone mi sile fa aw. Ya, ya, ni ya tamani ku ya ba.
Non, mais aw mo ma, Nene. Aw mo ma jamate ja journée mondiale de la femme. A seka jaata warta gor burok jaat. Ja me kat ku seka man ku yokulo. Alata ja apor no lat por sof lit, sof lit ja ku pak.
Oh, aji ku jeeji ku hangale ku mam fam de kuma mi sir ba hane, hane fana u kano tu fana to ay set angale ne gra pal wo u kano tu ja wala hola ka o set set o ñëw trois poste am ni drapate tout.
Cey. Machallah, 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 machallah.
Mais ni ka Jeeju Kunda, Mani Kunda, no pak apak Mani Kunda, ko Jeeju Kunda, aw nya dunia kare.
Machallah.
To baji baji ana aska sawar nyama.
Machallah. Ok.
Jeeju Kunda ko Mani Kunda, kullu be ko bubo ku safi, ni sana la kere, Mani Kunda ko nga Jeeju Kunda.
Ok, ok, machallah, vraiment, merci.
Isa do, ok. Sa te ni Jeeju Kunda, ni Mani Kunda.
Ok, kooku jamenya.
D'accord, merci bien.
Ok, ok.
Zone rouge kakanu mi yoy njeni keti ma.
Ndeysaan, safalo sebe kase sak. Kono mane HLM safuma nara yiya.
Ja kep panu juk ube.
Sido, Adama Sonko, Yama Sonko.
Pelaw, rifu meng tep, mante fari fulaw.
Sacho Kamara Omemar. Ñima Biaye, Abi Gano. Mignol Mané, Ananga. Tey mooy journée mondiale de la femme. Mariama Baldé, Mariama Ba, directrice de la radio. Noo leen gisee journée mondiale de la femme? Ana ñoom Siga? Wanu juk, wanu mustu juk.
Casamance yo.
E Moutar Mandiang. Wanu juk, wanu mustu juk. Way nam journée mondiale de la femme. C'est le 8 mars aujourd'hui. Allo, le 8 mars, assalamu alaikum, journée mondiale de la femme.
DJ Eñam, Issa Diaw, Sare Bassi.
Issa Diaw, Sare Bassi, aha, Issa.
Émission ma weli de.
Merci, Issa.
Mo kana Modou Ndiaye depuis Samba 15 ans.
Aha, Issa.
Saydou Keita.
Aha, Issa.
Jarama, DJ Eñam.
Issa.
Issa Diaw, Sare Bassi.
Wa mi inni, ah?
Mo kana Mariama Ba.
Aha.
Jarama Eñam.
Ok. Acca Issa, mi salminima. Mais Issa, haalnala hannde, est-ce que an golli walla ko debbo ma golli? Parce que hannde ko journée mondiale de la femme. Issa, debbo ma fotaani gollude hannde de. Awa, arga haalnala, an golli walla ko debbo ma golli? Debbo ma fotaani gollude hannde de, ko journée mondiale de la femme. Rewɓe fof hannde ɓe fotaani gollude. Hannde ko worɓe ɓe fof no yaade marché. Worɓe fof, nu ñu koy waxee sax? Worɓe ruppi.
Casamance ba nang bi daje.
Acca Diallo.
Cukjak, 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 cukjak. Aw jaw jak, jaw jak, jaw jak, jaw jak. Yo, yo, yo.
Acca Ami Ba Danfa Kunda, Fatou Diallo, Sare Bulel. Mariama Nasrullahi, Adama Kamara Lenkeri, Mami Badji, Sinthiang Aydara. Mariama Balde Muntumba, Nafissatou Maroye. Monsieur Badji Sare Jam. Wala noon école 3, école 7. Binta Balde Samba Jigi. Omar Thiam Medina Gounass, Oumar Balde. E on to kawa Boubacar Dembale. E Boubacar Dembale, mina landa ma hannde, omo golli? Ko an defi walla ko debbo ma defi? Hannde ko journée mondiale de la femme. Hannde debbo fotaani gollude hannde. Hannde ko worɓe yano marché hannde. Ndeysaan, mi yano marché hannde. Mi tawi to worɓe ɓe en pagaille marché. Kamɓe yano waɗde dugu. Ɓe soodi liiƴi. Ɓe soodi fop. Ana sama directeur Idrissa Ndiaye. Te gis naa moom yow liggéeyoo galle de. Te moom sa jabar moo doon liggéey galle, Idrissa Ndiaye directeur.
Aca ndeysaan, lañi safali fanfan ku seka kati Vélingara buron, ku seka kati aduna buron, eska tutumi buron, ano sani kara sori ka safol vraiment. E nungol nu safa ku seka fanfan nu remercier de leur passage vraiment. A seka anangol ta chamol vraiment. Ujal.
DMG.
Ujal ngaralo nalay mo Kabi, ah.
Number one. LC. Wono sannu jukumi. Emiteka.
Wono Kabi. Dans la journée mondiale de la femme, c'est le 8 mars. Ah, vraiment mention spéciale pour toutes les femmes, ah. Aca nañu dem jigéen ñi. Jigéen ñi Sénégal.
Li Yàlla def sa xol di neex.
Kon dañu war a fonk jigéen ñi. Jigéen ñi ñooy sañu yaay booy ndeysaan. Donc dañu war a jàpp jigéen ñi ñaari loxo ba mu dëgër, sama gars yi, ah. Kon war nañu caaxaane jigéen, ah. Ndeysaan, car machallah.
La, man la, number one bi kan la, yow la, number one bi kan la, yow la, number one bi kan la, yari yow.
Aca dégg ngeen ko, Pulo Sebo.
Kamantan.
DJ Sas Pulo Beso. Nee na ndeysaan moo def tey reer bi, moo toog tey reer bi, ah, Sabali. Photographe Pulo Beso. Nee na tey moom moo toog reer bi, ah. Machallah. Le 8 mars, journée mondiale de la femme. Asalaamaaleykum.
Diaw, Saare Basi.
Ah, Issa.
Ina émission ma weli de.
Jaaraama, jaaraama, Issa.
Ina, mo kana live.
Aha, Issa.
Ah, waaw.
Mi inni.
Eyi.
Hannde anndi ko journée mondiale de la femme.
Billahi.
Honɗum waɗuɗaa hannde debbo ma o? Kanko defi walla an defi?
Mi alaa debbo de, DJ Agnam.
An alaa debbo?
Eyi, jaaraama, Allah waɗan jam yimɓe en.
Jaaraama, yo Allah hokkor ma debbo, a nani?
Mo kana Bawla depuis Samba 15 ans.
Aha, Issa.
Modou Ndiaye.
Aha.
Nam, jaaraama, jaaraama.
Ok, jaaraama Issa. Ay, ndeysaan, safal fanfan Issa. Yo Allah hokku ma debbo, a nani, ah, jaaraama Issa. Golle ma feewi, merci, jaaraama. E Laise. Laise, kay nga wax ma loo def tey galle, Laise.
Wono sannu jukkum.
Où est l'ami de Dieu? Diallo Amadou. Mais Las, Las, waxoo ma dara rek. Parce que yow depuis le matin yaa ngi rajo. Tey moom liggéeyoo galle rek. Tey ñun wépp ñoo fobeere, te sama galle maa fobeere. Man maa toog añ bi.
Sa xol di neex. Bañal li Yàlla dogal, sa xol di baax. Baax ba nduroog ndox ci cin yàgg pañeer. Bye bye. Yeah. Number one bi kan la? Man la. Number one bi kan la? Yow la. Number one bi kan la? Yow la. Number one bi kan la? Yari yow. Lewo mani bom kamantan.
Aca di Jules. Eh, Jules animateur. Waaye tey journée mondiale de la femme. Yow loo liggéey tey, Jules? Ana Alfu Ndiaye?
Lewo mani bom.
Aca na jël.
Lewo mani bom kamantan. Lewo mani bom.
Kamantan.
Yari yow. Number one bi kan la? Yow la. Number one bi kan la? Yari yow.
Dara si su ñeme liggéey, duñu sol nga di tubéy, duñu sol marque Obey, pourtant ñoo fi nekk number one. Ñoo ngi go zéro dof.
Ana Moulay Diémé, Idrissa, Fabi.
Ñëw si fu ñu dof.
Younoussa, Sadio Massali, soudeur métallique El Hadj, Gilles Bendoula.
Ñooy number one.
Nege Bari.
Sibo, hey, LJ.
Siré.
Sibo, Sibo, hey, ñooy number
Ana Nene Diaby. Mor Ndiaye boutique.
Hey, LJ.
Nangul li Yàlla def, sa xol di neex. Bañal li Yàlla dogal, sa xol di baax. Baax ba nduroog ndox ci cin yàgg pañeer. E bye bye. Number one bi kan la? Man la. Number one bi kan la? Yow la. Number one bi kan la? Yow la. Number one bi kan la? Yow la. Lewo mani bom kamantan. Lewo mani bom.
Allo, le 8 mars.
Oui, Yaya.
Naam, ay mo?
Bomo.
Ay mo, remo?
Inje Adama.
Adama Sonko, pumo merejo we kun?
Buba.
Aca, ujal, buji kamo jat?
O jama jiji.
Jat funak fomon, ku wanu kane ja sindinol, jat xam naa ne mi sindinol lu buru bataro ke.
Ah, didi ko de jamo, moy sana kene wañe.
Mais j'espère que Afan, est-ce que Afan no kene kene radio Papi Sadio?
Jat Afan ko Papi ja fero ko aye jat.
Ay mo Alaaji, Alaaji Fango. Machallah.
Muñi ka, muñi jiji.
Ko to karagale.
Yo, émission nge sun sun fan.
Merci vraiment, wala rayato.
Waaw, ok.
Ok, merci Adama.
Merci.
Ok. Ay, ndeysaan, pour safal fanfan Adama Sonko, ah. O jolo ngara kati usuyi. Aca le vieux Jeeju. Amor Christine Jeeju.
Jum dari de. Nji ke junga juki mo kana rinke minyam. Nan ke si problème a sola sono man so tango sama sete problème nya bono man.
Aca neni le 8 mars le.
Allô?
Allô, le 8 mars, journée mondiale de la femme. Ay mo?
Raymond.
Monsieur Raymond Himban.
Waaw.
Merci vraiment. Afan awdi sola munu jul bu man?
Suufay Kem.
Monsieur Djiba, Monsieur Djiba, o me yi.
O me ja koko no ke me de wañe.
Est-ce que
ata bo ma ko ta ci bola.
Ankay, machallah, machallah. Machallah. Aha. Non, ko kon kan jak moom. Jaat ngi sile, jaat no ngi sile, ceebu amul fen, ceebu jën bu amul fen.
Ah bon, landi na ko si bola.
Wa yankone Penda Mbay, Penda Mbay ni dore jaat. Ceebu jën bu amul fen. Aha. Ok.
Ba sa fe ku pano ku ke ko burom ka duniya.
Kooku jame ña Raymond.
Yo. Ni saf amero. Amero.
Aha.
Ne ko ni janjam conseil yola. Ji ware na ji won ko moom, wax dëgg Yàlla.
Non, di kan kan na konkon de.
Na konkon fan fan.
Jaat miji war ji sen karama département Vélingara, mais ku sek, ku jola ku baj ku sek, ku baj ku sek, manji wonko mu sankere mikal.
Na konkon.
Vraiment.
Vraiment, na konkon.
Wallahi, wallahi.
Yo, d'accord.
Ok.
Njom kana no juki. Njom ba safe Abi Jemme, tate be kabili.
Jaka Abi Jemme.
Abi Jemme, waaw.
D'accord, merci vraiment.
Avec la famille, d'accord, merci beaucoup.
Ok, ok. Ay, ndeysaan, ni safo fafang. A sekanara. Raymond Himban. Ni regu rek ya journée mondiale de la femme. Jaat naa ne monsieur Djiba Sile kori ataba. Mais aussi tom tom kare sogu fan. Matar o mema, i juk tola. Ndeysaan, Clémentine Himban ni forek, ni safi, ah. Journée mondiale de la femme, assalamu alaikum.
Aleykum salam, Yaya.
Oui, c'est le 8 mars, journée mondiale de la femme. Kooku?
Na nga def, man la Seri Afan.
Seri Afan, aha, Seri Afan, aha.
Ça va bien.
Ça va, noo gisee journée bi tey? Noo gisee journée bi tey?
Tey moom journée bi suñu journée la. Ñoom Afan, Paa bi, Papis yëpp ci biir.
Dégg naa yow depuis 8 heures yaa ngi doon nelaw ba 19 heures, ah?
Waaw, tey moom dañoo sangu ba set, sañse ba mu normal, tëdd si kaw lal bi nelaw.
Ah, kan moo toog tey, Afan ak Papis Sadio?
Waaw, Afan ak Papis, Paa bi moo yekk.
Paa bi moo yàq, ah?
Waaw, paa bi moo yekk, waaw.
Waaw, macha Allah.
Maa ngi koy may mère bi, Yama Sonko.
Aha.
Ak paa bi yëpp.
Aha.
Di ko may sama yaay.
Aha.
Sama waa famille Balde Kunda yëpp.
Balde Kunda, ñoom Assane, Assane Ousseynou.
Waaw, ak Gana Kunda, ma doon fii ba Lenkeri.
Aha, acca.
Di may waa famille Gana Kunda yëpp.
Ok. Ok, merci.
Seri Papis, Seri Papis laa ko may, Seri Papis.
Seri Papis, Garo, kii, comment il s'appelle, Garo?
Waaw, Sido,
Sido, Sido Garo, aha.
Ok, merci beaucoup.
Merci.
Ak anti, anti, anti.
Ok, anti, aha.
Waaw, ak Hadi bu ndaw, suñu njëkkee, ak Hadi bu ndaw.
Ok, merci vraiment.
Ok, merci.
Ok. Ndeysaan, madame Afana, depuis Vélingara Fulɓe. Tey moom mention spéciale pour yéen jigéen ñi. Vraiment kontaan naa ci yéen, ah. Ana jigéen ñi Joola yi? Aca, c'est le 8 mars, journée mondiale de la femme. Asalaamaaleykum.
Aleykum salam, DJ Ñaam.
Oui, ay mo?
Nje Pabi Jeeju.
L'excellent travail.
Bumo Burkane.
Ukoke, boy, nene. Jaat kone journée mondiale de la femme. Jaat ku seka ku war ku rok.
Nje jaat a seko nje fobere duse la de.
A fobere, mais Mulay, Mulay, jaat sinde ni mbom, jaat Mulay a rokut, jaat Mulay a rokut, Mulay, Mulay.
Jaat Mulay, Mulay fa o fobere, a fobere duse, duse tu o fobere.
Man Salif, man Boña, Boña.
Boña mo ende ra fobere, boy e wañe.
E wañe.
E wañe ra jaat fobere.
Ah, d'accord.
Waaw, ñoom raw ne Lika Sonko.
Lika Sonko.
Hawa Sonko.
Kooku jame ña.
Way, kori Amero Yama. Ñaan mbom. Di Umi Jiba. Wone Umi Jiba, ngere ne jaat warakana musu mutonde. Parce que nan nge sil, njani fano bromo.
Non, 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 esi le jaat sum jaat no batani fam batani, yo go fam u na ko seta. Naam.
Yaya buwa.
Ñoom tana lagale, ay mo, ñima.
Hawa Sonko.
Ah, Hawa Sonko.
Na.
Buji kambo?
Yo yeta.
Ja kone journée mondiale de la femme le 8 mars. Bu juju yo meno jaat?
E ko tere e su fa.
E ware sum, e ware sum, parce que aseka ana warta aya bo aseka wo bu kunino kor ku sofo ñenu gaba.
Yo kay moru konko.
Mi siñayoli, mi siñayoli, donc lu waru sofolu ñenu gaba.
Mo kay meno.
Sum sum, teñi teñi, mi ku siñayoli.
Ayo.
Ok, merci Adama.
Ok, merci.
Ok, awa. Awa. E baranto français, Awa Sonko. Depuis Cankaba ka fana kat école, hein. Sa femme a kotoyi, Pabi Idrissa. Aca Diallo. Journée mondiale de la femme. Mention spéciale toutes les femmes du monde entier. Donc, ndeysaan, jigéen ñi suñu yaay. Dañu war a fonk jigéen, ndeysaan. Ñu jàppale ñaar loxo. Métti na, neex na, suñu yaay. Donc jigéen dañ ko war a jàpp ñaar loxo. Dañ ko war a fonk, ndeysaan. Aca Ibrahima Mané, Talla Seck Al-Qaïda, Mohamed Ali depuis Keur Massar, Yaya Baldé. Aca, c'est parti pour vos dédicaces. C'est le 78 nukan 140 nu teg 70, nulañul teg 70. Eno no de journée mondiale de la femme. Kone le 8 mars. Vous êtes en direct. Aca, le 8 mars, journée mondiale de la femme. Assalamu alaikum. Allô, oui.
Allô?
Allô, oui, aymo? Allô? Bu Adama.
Buma. Naam.
Adama, juwonkul, Adama, ni kontaan kontaan ma ko la boole. Juwol juwonku manji jol.
En ji fay mani kontaane ñaam, ñi fa mani kontaane.
Buju jukum funak fasi jaat Adama Bojang. Ni yanya, ni yanya yata ni ne woli jaat e ceebu jën kay si kamana jal si le pati pati mo.
Ni jam jam amani nga jaat aw je marché aw ko wala aw ni contrôler yo de.
Ñi, non, bul contrôler, ñi jaat ñi je marché cengi.
Ayo, dafa ja Aliou wa je marché.
Mais ni ñañam Aliou jaat na su si ceebu jën, mais ceebu jën e sombi na sile e semuji.
Ah, bu labe na.
Ah, bu labe na la fanko jaat.
Bu labe na na ngolen me sile.
Wallahi, wallahi.
Yo, ñombo de safi.
Ko, merci vraiment, Adama.
Saf ande, ani fa ne wolel Yama Sonko dan taw.
Kooku jamenya.
Yo, ni saw hadi, ni saw ku falom buro.
Kooku jamenya.
Ni saw fatam Aliou Badji.
Aha.
Yo, ni saw babu ku falom tu.
Aha. Ok.
Ok, merci yaay.
Ok. Ande sampur safalo fafang. Adama Bojang, Madame Badji, Aliou André Badji et Monsieur Badji Sadio, depuis que Baba Kapana Sare Mari, Sadio Kamar Hadi. Ñima Biyay bu Kokey. Oumy Diémé, Famara, Fatmata, Mata, Sophie Bajinka, Seynabou Sow, Ñima Biyay. Ya journée mondiale de la femme, hein? Comme ingare keye meni jiker. Elisa Sambou. May Diémé depuis Thiéba Burkina. Chankan. Oumou Mané, Bintou Sané, Aïssou Sambou, Lalia Mané. Siré Fanta. Mamboy. Ay Bobo. Nasiré Bayo. Abigalo. Nima Koli. Bana Sané. Ndeye Bodian. Marietou. Raymond Himban. Yacine Koli. Ndeye Fatou Cissé. Tampani Banba. Farmara Binta Touré. Mariama Cissé.
So Diémé, Madame Jules Sagna. Awa Sonko, Liga Goudiaby, Aminata Sonko, Madame Kalamo, Madame Bouba Mécanicien, Madame Alseni Balé, Madame Seydou, Mawɗo Kanté, Mawɗo Jampate, Madame Mawɗo Jampate, hein? Mère Jacqueline, Mère Véranda Coly, Rama Diop, Viviane Coly, Eli Sonko, Mana Bassène, Prudence Sagna, Tina Coly, Béatrice Diédhiou, Clarisse Bassène, Dalia Diatta. Et journée mondiale de la femme, hein? Bu leen marra, aca nañu dem. Mention spéciale pour toutes les femmes du monde entier. C'est le 8 mars aujourd'hui, hein? Mame Diarra Sadio, Hadi Sadio, toute la famille Sadio, hein? Ana Siré Sadio. Ay góor yi moom muy loolu, ah. En nganima paabi, hein? Live Sadio Sodagri, Magna Sodagri. Acca jongalalol ay maak. Acca jongaralo, hein? Acca, journée mondiale de la femme, assalamu alaikum.
Santé, santé.
Masume, masume, Madame Kalamo.
Voilà, merci beaucoup, Yaya.
Merci vraiment, Madame Kalamo.
Ye, accu koni mi nanaani ɗum, accu Pulaar o mi nani kadi.
Acca haala Pulaar ko hombo?
Donc, accu mi ñawlo innde nde.
Aha, acca.
Mais mi weltiniima rewɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma rek, kamɓe ngoni nder département mo Vélingara.
Aha.
Plus particulièrement les femmes de la radio Bamtare FM.
Aha.
Donc, qui sont quand même des battantes, des femmes très braves, très engagées.
Aha.
A hokkat kam rek mi lima ɓe, woni Tanta Tabara, Bonna Jeeje, Jeeje si Bonna.
Aha.
Sista Siga, Yamel Boiro, Meta Balde, Mariama Guissé, Tante Prudence, Mama Awa Aydara. Mi sikku mi yejjitaani hay gooto, ko menen ɗoon. E Oumou Dat.
Oumou Dat, aha.
Voilà, mi yetta kadi ɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, ɓe mbaɗi déplacement e dérangement. Ɓe ngari hannde rek, ɓe ñallidi e amen ɗo ɗo radio Bamtare.
Ok, ok.
Inin tawa heen groupe Wakkilare mbo Yamel. Mamma Chéri Amadou, min mbeltiima nga. Min mbeltiima buy wona seeɗa, Yamel wiyanam ɓen piw min mbeltiima. Min njejjita kadi Mama Ramatoulaye Diallo.
On jaaraama.
E kañum mbo adduno o, Sadio mo ngannduɗaa hoore ma ko jeeyowo liɗɗi. Ka eɓe Saare Samba de Fide. Kala mo nganndanɗaa hoore ma hannde a ari rek ñalluɗaa radio Bamtare, min mbeltiima buy wona seeɗa.
On jaaraama.
Donc min mbino rek, min mbaɗa ko ɓuri ni, mais tawa rek ko ma min njahata e yamiroore.
Merci vraiment.
Donc très prochainement min mbaɗa rek fête mo nganndanɗaa hoore ma fof tawtete. Mais noon ko mami, wona rewɓe rek mi weltina, weltina worɓe, parce que sa yii min mbaawi waɗ ɗum ko onon worɓe nanngi heen.
Merci vraiment.
Donc no Allah tawnu en 8 mars ngarooɗo. Mi weltiima buy wona seeɗa. Kono mbiyana kam technicien ma o, si waawi ma okku journal français Yamel hannde o.
A wonno okkorma on journal français Yamel. Wi mi yandi, yandi mi okkuma journal français Yamel hannde o. Alors, merci et excellente écoute à toute la communauté Diola.
Ok, merci, Paruka.
Merci, merci également à Khady Sadio qui a quand même effectué le déplacement.
Merci vraiment.
Mi salmina toute la famille Sadio, mi yejjita Mame Diarra. À tous les auditeurs de la 92.
Merci vraiment, merci vraiment.
Merci beaucoup.
Ok, merci. Acca, mention spéciale ma on kulo ñañeme ñeme. Omar ka remercier. E ku jaga ku sega kanire Bantare Dóor FM père. E debi Fatia beten Tamray. Na saf ko tout. Donc amera tabara na safo saf. Na saf siga. Yamel Boiro, Khady Sadio. La Lionne. Na safol Omi Dadi Burom. Et Mariama Bay Burom. Vraiment mention spéciale. Et pour l'équipe, hein, l'équipe féminine, vraiment mention spéciale pour vous. Et chapeau à vous vraiment. Et j'ai vu aujourd'hui, vous avez tout fait, hein. J'ai même bouffé aujourd'hui, hein. On jaaraama, on jaaraama. Aja. Allô, le 8 mars.
Allô, oui.
Oui, le 8 mars, journée de la femme. Assalamu alaikum.
Waleykum salam.
Kooku?
Mame Diarra Sadio.
Hey, Mame Diarra Sadio.
Ça va, noo def?
Ça va bien, merci. Noo gisee journée bi tey, Mame Diarra Sadio?
Tey kay, tey journée bi kay neex na.
Ah, parce que tey liggéeyoo quoi.
Ii, tey moom damaa noppale.
Macha Allah, macha Allah.
8 mars bi moom neex na.
Ok, merci Mame Diarra. Ok, merci. Mame Diarra, merci Mame Diarra Sadio. Kon Mariama Ba la directrice, dégg nga. Mame Diarra ma leen di remercier bu baax a baax. Nee na seen liggéey rafet na trop. Et je vous rappelle aujourd'hui, comme d'habitude, chaque année on organise ça, hein. On dit qu'aujourd'hui, chaque 8 mars, c'est la journée mondiale de la femme. Acca, le 8 mars, journée mondiale de la femme. Assalamu alaikum.
Maaleykum salaam, Ba Fodé.
DJ Eñab, alias e Kourbathiar.
Hono en, jam tan ngonɗa?
Jam tan kay, ko hombo?
Ko Ami Seydi, Mbalakunda.
Aha, Ami Seydi, Mbalakunda, Ami Seydi.
Ah, mi salmina fof Mbalakunda naaɓe.
Jaarama, hono yiɗa journée o hannde?
Après, ci kanam naa la wax.
Ok. Accan safalo fanfa Ami Saɗo. Mbalakunda. On jaarama, golle mon fewi. Emin haalna o hannde ko journée mondiale de la femme. El Safa Souleymane Guli Goudiaby depuis au Maroc. E Mariama. E xam naa ne tey Kumba moom liggéeyu la. Acca, c'est parti encore. C'est le 78 140 70 70. Journée mondiale de la femme, le 8 mars. Salam alaikum. Il est parti. Allez, Thionkasil, Mohamed Thionkasil. Mamadou Thionkasil, hein? C'est le technicien canal. Acca, la ñu jàll. Allô, le 8 mars, journée mondiale de la femme. Assalamu alaikum. Allô?
Allô?
Oui.
Yaya.
Pomo me radio we kon, pomo me radio we kon sabari. Aha. Acca, nene na ba problème de Ene la ñuy rappel destination 22h30. Il est 22 heures passées de 18 bonnes minutes. Il est là parmi nous ce soir, Bissau Guinée. Il va assurer la partie aussi, hein.
Le 8 mars, journée mondiale de la femme. Assalamu alaikum.
Salam, Yaya.
Naam. Ah, d'accord, d'accord. Ça va bien, salam. Mais vous avez un problème de réseau là, je vous entends mal. Aca, le Medina Diambéré, mention spéciale pour toute la population de Médina Diambéré. Le directeur, c'est directeur, hein? C'est Gilles Sagnan. Sa femme, c'est ma sœur, Aïsso Diémé, hein? Aca, on va tourner la page pour aller Jonte Bore. Aca. Ça, c'est Sadia Mansali et la soudeur métallique, Sadia Mezzo. Et je vous rappelle encore, c'est parti. Journée mondiale de la femme, c'est le 8 mars. Aca, DJ Zunga, assalamu alaikum. Journée mondiale de la femme. Allô, ça ne va pas? Oui.
Allô, Yaya.
Naam, journée mondiale de la femme, le 8 mars.
Inje banna, banna, bun kare.
Banna a Annabi.
Iranoy.
Inji fange banna, bu jikambo.
Ko ko ke buma.
Wala ko ta kankale na rak.
Iyo.
Bunu jukum funaka fat jate no. Bunu jukum funaka fat jat banna.
Ulu ja kuma tere, ku tete jar, kuma ku sile, ku tete.
Mais an woro regali yo, min je tok ana satana min je so ilo ilo pro ngar rol.
Bu jabare fajar kuma ma ku jaku ma tete ku la
sile. Non, mais kuni ne ko kat waja ke, jiwar ji regali yo, min je tok tana sana ni lo pro mi ngar rol. Pani lo pro kan le ko bake.
Iyo, yonko kaje bugamo, wonko kaje bugamo.
D'accord, d'accord, y a pas de problème. Pani wonko mi gamo.
Iyo, nyame sa ku palon tuga to ko jet puli dem ya ma songo, ko jima sa bo fam pa di jam. Ni ne
ko ki jame ya.
Iyo, yeme.
Ok, banna. Ok.
Come on.
Ay, ndeysaan, safo fam fam banna. Amera Yama Sonko nane. Ringen ku jole kati Vélingara bron ku sekak. Jaat journée mondiale de la femme le 8 mars. Donc ku sekak jak war ku kan tuman ku wonkul. Vraiment, Amera Yama Sonko, merci. Merci. Et aussi, a directrice de la radio Mariama Banane, ku sekak ku ngol ku wonku ja journée mondiale de la femme. A sek ano santa nami na wara wonku mana regol buna juku funak fat jateno. Donc bukana ku kanyama pour mi ku sekak. Mi si ñayoli. Jijak jijakut mi si ñayoli pour sof lit. Donc a sekaw. Onu war sofolu ñelu gaba. Wartu feya ku sekak ndeysaan.
Ule, DJ Sungu Omey. Ulewa, ulewa, ulewa. DJ Sungu Omey. Hey, DJ Sungu Omey. Ya. Masai. DJ Sungu Omey. Hey, DJ Sungu Omey. Yeah, yeah. DJ Sungu Omey. Watai.
Amera la Maje.
Numara, numara, numara.
Fatou Sagna, Aïda Djiba.
Hey. Hey, DJ Sungu Omey. DJ Sungu Omey. Ah, DJ Sungu.
Aca Amera Aïta Mbaye. Amera Fatou Badji Yama Sané. Amera Senebou Badji.
Hey, hey.
Maje Yama Sonko.
Watai.
Amera Kons. Mariama Touré, Mère Chakri. Aïda Djiba, Fatou Sagnang. Amera Nafi Sagnang. Sadio Camara. Mamboy. Hadi Diémé, Madame Badji. Fatou Badji, Satan Camara, Jaja Sané.
Hey, DJ Sungu Omey.
Ami Diédhiou.
DJ Sungu Omey.
Madame Amidou, hein? Madame Ahmed Badji.
Omey. Ya.
Oumi Diémé. Dieynabou Sow. Sophie Badjinka. Famara. Fatoumata, Madame Goudiaby. Madame Bissé Sané. Bintou Sané. Madame Badiane.
Défenseur. Atengena. Ya tengena. Ya tengena. Hey. Ya tengena. Ya tengena. Hey. Ya tengena. Atengena. Ya tengena. Oleo. Ya tengena. Ya tengena. Hey.
Aca kati kunkane Amera Ndeye Sonko. Kati kunkane Pen Safi. Abdou Gano Safa Manara hiya.
Ya tengena. Hey.
Aca tange pe bal. Nemini rego mene destination 22h30. Donc il est 22 heures passées de 23 bonnes minutes. On va laisser la place à mon ami, mon frère, mon grand, mon oncle, Bissau Guinée. Il est là parmi nous ce soir.
Hey, atengena. Ya tengena. Hey, atengena.
E jirani rappel o jatta. Kono funa fomanka.
Come on. Hey, Abaji.
Une journée dédiée À toutes les femmes du monde. Et donc, mention spéciale pour vous. Journée mondiale de la femme, chaque année, ça se fait le 8 mars, hein? Donc, quant à moi, je dis mention spéciale pour nos mamans, nos sœurs, nos femmes.
Comment?
Vraiment super, hein?
DJ Sunku Obey. Hey. Ah. A tengena. A tengena. Inja tengena. A tengena. Inja tengena. Tengena. Inja tengena. Hey. Watai.
Mamadou Gagna Camara.
Ha DJ Sunku Omey. Hey. Hey, DJ Sunku Omey. Hey. Oh. Hey. Hey, DJ Sunku Omey. Ha janga batendeng. Janga batendeng. Ha janga batendeng Omey. Janga batendeng. Ha janga batendeng. Hey. Wuli batendeng. Nene wuli batendeng. Wuli batendeng.
Aca Diallo.
Hey.
Donc émission Leere je ban. Donc mention spéciale.
Hey.
Be ku seka kata duna be. Ana santana mineno, machallah. Jat funa ko fuja fuja fumunk. Mustafa ku seka kata aduna burom. Aca, on prend notre dernier auditeur, hein.
A tengena. Inja tengena. Hey, tengena.
8 mars, notre dernier auditeur. Assalamu alaikum.
Aleykum salam.
Aha, ko hombo?
Min ko Boubacar Saare Mudu.
Boubacar Saare?
Saare Mudu, Saare Mudu.
Saare Ɓoodu, ɗum ko hombo communauté rurale woni?
Communauté rurale Kandiaye.
Aha, Boubacar.
Hono jam tan woni?
Jam tan kay, Boubacar.
Oui.
Hannde ɓe inni ko journée mondiale de la femme, le 8 mars.
Le 8 mars, hein?
C'est-à-dire que rewɓe ɓe hannde, debbo fotaani gollude hannde, debboɓe fof fotaani gollude hannde. An, est-ce que ɗa golli hannde galle ma toon?
Aha.
Golle debbo ko an fotmo waɗde, est-ce que a waɗi ɗum?
Est-ce que ko laawol?
Wimi.
Eyi.
Est-ce que golle ko debbo fotno waɗde galle, golle to, an waɗi walla ko debbo ma waɗi?
Golle ɗe hannde ga, ko min tan golli, debbo hay ɓottaari mo defaani ɗo, sabu kaccitaari.
Voilà, c'est ça, ko ɗum inni o, c'est bien, c'est bien. Donc golle ma no feewi kon.
O ƴoogaani ndiyam, o teynaani leɗɗe, o sagginaani ɓottaari. Hannde ko min tan ɓurti waɗde.
Gonga ma, gonga ma. Hannde kay debbo fotaani gollude kay.
Non, hay fus waɗaani, hay fus gooto ɓe gooto no waali no muuri, hay ata sagginaani ba.
Com, jaaraama, machallah, machallah, machallah.
Eyi.
Ok, jaaraama.
Jaaraama, jaaraama.
Boubacar, ok.
Ok, merci, jaaraama.
Ok, jaaraama.
Hey,
Ade Sar Safalo Fanfande fi Sar Ɓuudu. Depuis communauté Kandiaye. Boubacar.
Ulewa, ulewa.
Aca, nous remercions. Notre émission est bamban. Donc notre émission, émission gasi, émission est bamban. Notre émission est finie. Donc mention spéciale pour toute la communauté et toute la mention spéciale pour toutes les femmes du monde, hein? Sans oublier personne. Donc mention spéciale pour vous. Asekaw. Asekaw, donc ngalu safalo ñelu gaba. Aseka comme ne mini rego melo rek. Ku sekak dal. Koku bajo lal. Ku sekak. Ku seko lal. Ku sekak. Ku lino lal. Ku sekak. Siñayo lal. Donc asekaw tout. Naje jak a jakut ku siñayo lal, ah. Donc waru safali lu ñelu gaba. Aseka waru respecta o vraiment. Aseka wa bajo lalo jima manj. Jakun julong. Donc alama boja moy. Kicenga ma melo nde Sonko. Yo, amere yama Sonko na ma manj. Donc, comme je vous l'ai dit tantôt, aujourd'hui, c'est la fête aux femmes, hein. Journée mondiale de la femme, c'est le 8 mars. Ça se fait chaque année. Donc, mention spéciale pour toutes les femmes du monde. Les femmes, c'est nos mamans. Les femmes, sont nos femmes. Les femmes sont nos sœurs. Donc, on doit beaucoup de respect à nos mamans, nos femmes, nos sœurs, hein, vraiment. Et maximum de respect pour eux. Aca, émission e bamban. C'est fini. Mention spéciale pour vous, hein. Ici au micro, vous avez votre serviteur DJ Enyab alias Ekour Bachar. L'homme à la cabine technique, vous avez votre serviteur Lassine Balo. Merci à toi. Borom sof la ko. Émission gasi, émission gasi. Ko mi haalmo nanen. Hannde ko journée mondiale de la femme. Debboɓe, debbo ko nenen, debbo ko debbo amen, debbo ko miñirame. Donc mention spéciale pour debboɓe fof.
Mi salmini on fof, debboɓe aduna o fof, mi salmini on, jarama.
Yode.
Donc mi jona sera o Salif Diallo ɗo émission.
Comment?
Donc katara ɓe lekku mi jo même heure, même fréquence. Donc amte kan kunaka kuringola kayre. Amte kan le 8 mars, ici silence lingola tate kayre. Wala burom, inchallah. Merci vraiment, katola ɓe lekku mi jo même heure, même fréquence. Nene funaka fay chaque dimanche. Na soit du 21 heures be 22 heures et demie de Bantare Rural FM. Merci, merci, merci. Katola ɓe lekku mi jo mouvement ga lol Salif Bissau Guinéen. E mana jakal émission olal. Merci, merci. On se donne rendez-vous la semaine prochaine, même heure, même fréquence. On jarama, on jarama.